Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga. Boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.
Mbokk yi ñuy suivre ci luttetv.com, fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaare. Tey nag ñu ngi fii ci Jàmbaar Sursis moins 2, le 10 août incha Allah. Jàmbaar Production war a dox ci diggante Ambulance bu Thiès, Garga 2 mi nga xam ne gëjoon nañu ko gis 2017 ba léegi gis ñu Garga 2, mu war a signé grand retour spécial bu mu war a dox ci diggante, amul spécial sax, yëpp ay grand combat la. Mudja Dame Sène, Dame Sène a ngi nii, Gora Sock a ngi nii, Talfa musul dégg mu ñëw 5 combats 5 victoires, soq mu ndaw lu mujjee daan daje ak Mbaytin. Mbaytin nag Lamine moo daje woon ak Jara daan ko, moo daje woon ak Jatli daan ko, moo daje woon ak Tigre bu Sowoon daan ko, moo daje woon ak Yékini 2 daan ko. Kooku ndaanaan la, Yékini 2 bàyyi na, ndaanaan la woon. Mbaytin ak daan, Mbaytin ndaanaan la. Mu nekk Géejawaay Parcelle, nekk dër bi. Waaye kii nag mooy nijaayu Talfa. Mbaytin sax nee na woon waaw di xaritu Garga 2. Waa Thiès sax sànni ko xeer, dégg naa Mbaytin sax mu sànni ko xeer, waaye loolu ak làmb ñu ànd. Maa lay bëgg di la siyaare.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal le 10 incha Allah rabbi, lépp lu ci promoteur bi séntu rek ak mbëru Parcelles yi, suñu borom may nañ ci ndam, promoteur bi Yàlla may ko ci ndam.
Fu ngeen toll ci wàccaay bi?
Waaw, pare nañ quoi, ñu ngi ci dernier réglage yi, nu ñu war a bëree ak nu ñu war a def quoi.
Sa xarit Garga 2 da ciy bëree, wax naa la gëj na bëre 2017 ba léegi gis ñu ko. Sa jarbaat Talfa di bëre, en tout cas daal am ngeen ay combat yu métti.
Waaw, am nañu combat Dame Sène, Talfa, Garga 2 yëpp, yàlla na suñu borom may ndam. Xam nga lam moom, comme ni wax tout le temps, liggéey la.
Ban état de forme la mbër yi nekk, surtout Talfa mais mooy seen Dame Sène, Garga 2, yan état de forme la nekk?
Waaw, ñoom ñëpp ñoo bokk kuréel di liggéey quoi, ñoom ñëpp ñu ngi si état. Li des rek mooy di ñaan Yàlla suñu borom may leen ndam. Bépp mbëru Parcelle bu ciy bëre ak ñi nekk nii, suñu borom may leen ndam. Mbaye Tine nag ak Talfa moom combat la. Combat la boo xam dégg naa yi muy wax yëpp, mais yooyu du dara.
Mu wax Mbaye Tine?
Dégg naa ko mu ne da koy dóor ay Maam Seera Fall Sëñ Tuubaa xaw ma quoi. Mais incha Allah rabi, booy bi duggee arab naa ba samp bi jën bi nga xam ne mbër dëgg lay bëreel.
Moom kay noonu nee na adversaire bi xamu ko, nan la xalaat yow mii, yow da ngaa xam Mbaye Tine?
Non, xam naa ko waaw. C'est bëre bokk nañ ay lamba taay di bëre waaw.
Dafa mën a bëre de.
Non, mën na bëre, man nangu naa ko, champion Mbaye Tine mbër la quoi. Mais dama ne la le 10 incha Allah rabi, bu booy bi ñëwee ba samp bi jën ci géew bi na xam mbër lay bëreel.
Kon daal sa poulain daal moom amoon lenn loo koy tiital ci Mbaye Tine?
Amul lenn lu ma koy tiital, Yàlla mooy may ndam te liggéey na lu koy may ndam.
Le retour de Gora, le retour de Mbaye Tine, le retour la bëgg a signé 4 juillet lañ ko gëj a gis ba léegi bëriwul.
Waaw, amu man yooyu yëpp moom amul solo, mais daal le 10 incha Allah rabi, bu Talfa ñëwee stade dina xam ne moom ñu doon bëre ak Mbaye ak Talfa bokkuñ.
Jërëjëf.
Waaw, ok.
Lamine, en tout cas ba tey ñu ngi jàmbaar, toogal, wàccal Franc, wàccal Ousseynou Laye, wàccal nan koy waxtaanee rek. Super, maa lay bëggee di la ziar.
Oui, delloo ziar, maa ngi lay bëggee.
Ba lépp jàmm.
Sant bu baax a baax.
Wàccaayu le 10, sa poulain Talfa, sa poulain Dame Sène, Garga 2, ñoom ñëpp waaw.
Garga 2 sama poulain, waaw, waxal.
Garga 2 sa poulain.
Waaw.
Fu ngeen toll ci wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi ci kawam instant yi moom, lu ñu waroon def yëpp def nañ ko, xam nga dañuy xaar ba le jour ji rek ñu ñëw appliquer, Yàlla may ñu ndam, waaw.
Garga 2 2017 ba léegi gisuñu ko, mu war a signé grand retour, mais fa fam dal est-ce que baax na Ambulance?
Waaw, mais 2017 ba léegi gisuñu ko, mais boobu ba léegi tamit bàyyiwul, teguwul tànkam quoi, mu ngi ci li mu war a nekk, comprendre nga. Bés ba daal bu ñu ñëwee dañ def lu ñu war a def. Waaw, Yàlla nag mooy maye, Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Kon amul leen looy tiital sa Garga 2 ci Ambulance?
Non, amuñu lu ñuy tiit parce que préparé nañu quoi, entraînement nañu te lam moom boo entraînement yi say mbokk ñaanal la, après lu si des moom ay détails la quoi.
Ambulance day takk de.
Waaw, non, day takk, day mbot, day def lu ko neex parce que bërekat la quoi, champion la aussi. Waaw, yooyu pour kii yaram bi la rek, xam nga, pour maanaam ci li nga jëm ni pour xam nga boo demee gën a am actif, yaram bi gën a mën a yaa ma gën a xam daal, loolu la.
Dàq bi ñu dàq combat yi ñaari yoon perturbé wul tamit préparation
Waaw, mais ñii waaw, c'est normal quoi, parce que tamit affaire yi loolu ku mu ne méttiwul moom, xam nga da ngay wax loo ne si ñëpp la métti, comprendre nga. Mais da ngay xam ne tamit lii la suñu borom ndam wala lii la suñu borom lii la dogal, ñu gëm Yàlla, xam nga. Mais ay sportif lañu, sportif warul bàyyi. Bos ba mu affaire bi jeexee tëgg ba affaire dañoo dafa yàqu, dama dem gàllem ne ko carrément lii buñ ko jàppaale du yàgg, bul bàyyi. Ñoom ñëpp ci mel Talfa lépp lu laa daam seen tey gis nga moo indi lii nii.
Préparation bu njëkk bi ak bii, ban moo gën a dal sa xel?
Non, fii kay loolu amu fi distance boobu, kii wu fi rawante wu fi dara, benn mu ngi mel décalage une semaine rek wala moo même ay 3 jours wala 4.
11 juin ba laa wax.
Waaw, non, yëpp benn la parce que ñoom boobu ba léegi bàyyiwu, ñoom ñu ngi si nekk lu ñu war a nekk kay, te loolu mooy sa métier, doo bàyyi waaw.
Lan nga wax waa Parcelles ci combat
Waaw, xam nga waa Parcelles Cambérène di même di envoyé kii di lancer benn message di wax.
La?
Message bu may lancer mooy maanaam doomu Parcelle moo tëgg affaire bi.
Waaw, Mansour Ba.
Mansour Ba, comprendre nga, Mu ngi jàppale mbëru Parcelle yëpp. Waxuma la mbër de, sportif Parcelle yëpp ak ñoo xam du ñu ay sportif. Comme boog yoon la jour boobu ñu ñëw soutenir ko. Aussi ñu ngi ci rendre hommage Moussa Dioum. Xam nga di ko ci fàttaliku. Xam nga loolu wax Parcelle ñëpp war nañ ñëw, wala képp koo xam ne mu ngi doon bëggee Moussa Dioum muy mboqam fépp foo mënti nekk war nga mën a ñëw teew ci bés bi. Beneen bi tamit Papay Poisson ñu koy tuddee drapeau. Xam nga yooyu dafa doon ay affaires yoo xam ne waaw mooy loo ak may ba tamit suñu jigéen. Xam nga di ñaan daal bés bi yàlla nañ ci dugg ak jàmm mu jeex ak jàmm, képp kuy ñëw na nga ñëw ci jàmm ñibbi teewaat ci jàmm. Loolu moo ëpp solo te loolu ñuy ñaan tamit. Waaw di bëggee ñëpp.
Wàllu mobilisation bi kii moo ko gis naa mu ñëw Kër Mansour jënd fi ay béy yu bare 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 pour Talfa, waaye Liss Ndiago en tout cas moo jëlagun pied de Ousseynou.
Xaadim ziar nañ la Lamine.
Liss Ndiago li mu jël ci béy kay kenn jëlagu ko moom. Maa fekke alkaati xam nga maa fekke la bëgg Lamine. Tubaab preuve la xam, waaye moom mi tamit jënd na ay béy yu bari. Maa lay ziar di la bëgg doomu Cambérène.
Xaadim maa ngi lay ziar bu baax.
Neex a fekk Cambérène appel bi Lamine.
Waaw gis nga noonu la demee, loolu la ñu am, appel bi la ñu am.
Waaw, mais làmb ji mobilisation bi fu ngeen toll?
Waaw, boo gisee ñun daanaka alxames bi ñu def ba pare ñu def ko semi nocturne dañoo gën a arrangé, ndax ku xam mboor mboor yi xam ak waa Cambérène xam dañuy liggéey dimanche moo leen gën a arrangé. Mais biñ ko waaj def semi nocturne dafa nekk beneen avantage pour ñun, ndax dinañ mën a liggéey ba wàcc ñëw ak xel mu dal. Wax dëgg yàlla ñun jeudi bi arrangé nañu parce que dinañ mën a liggéey ba wàcc ñëw ak xel mu dal. Kon ñu koy wax mboor mboor yëpp ku ci ne mën nga teel a xëy ba 4 heures nga wàcc dem sa kër sangu ba set sañse lu rafet, ndax sécurité bi dina doy.
Camions yi ngeen a jël.
Camions yi, remorque yi lépp ay ñëw. Cambérène pare nañ, Parcelles pare nañ, sareet yeeg lépp ñu ngi xaar parce que amul lu dul suñuy doom. Ñun ñoom dañ la ñuy jàppale pour bëgg ñu jëm ci kanam parce que dafa am dañoo am yaakaar ci ñoom. Cambérène am yaakaar ci moom, waa Mbor am yaakaar ci ñoom. Ñuy ñaanal Bass Fadia yàlla may ko ndam, Garga 2 Dame Sène ñu leen ñaanal yàlla may leen ndam parce que.
Mais adversaire bi tiital la ok Mbaye Tine.
Non Mbaye Tine Mbaye Tine wax dëgg yàlla moo jiitu booy bi xale bi ci bëre, mais ku gis Talfa li muy bëree ci mbapat yi Mbaye Tine mënu koo jaaxal parce que taay bu noonu lay bëree ci mbapat yi, parce que souvent dañ leen di soññ leen dem leen bëree ci mbapat parce que loolu day am da ngay am compétition, day tax adversaire bu la jox nga mën a bëre ak moom.
la de.
Loolu mooy avantage bi Talfa am.
Bi yi nga jëloon da nga koy yokkaat wala da ngay taxaw foofu rek?
Bi yi noonu dañ koy dolli, dañ koy dolli.
Bëgg ngaa dab Liss Ndiago kon ci mbooloo.
Li ma wér te wóor mooy bu dimanche bu ñëwee dinañ xam ni xale bi am nañu am yaakaar ci moom. Loolu moom wér na ma. Bu alxames ku ñëw dina ko gis. Jaajëf.
Bass Fadia nan dem. Aca ñu ngi noonu. Non borom Canada bàyyi na làmb léegi. Borom Canada kaay fii avance rëm bi la lekk, rëm mi ngi koy war ci dëkk bi sax dégg naa. Waaw mais waaw non.
Jëlal géej gi, géej gi dafa rafet.
Non yow laa bëgg a jël, maa lay bëggee. Ana waa Canada?
Ñu ngi fa.
Nga ñëw.
Man def naa fa weer de.
Mais tey entraînement yi ngi def fii métti na de.
Waaw mais xam nga rek gars yi moom xam nga il faut ñuy partager quoi ñun ñëpp comme que affaire yi benn la te gars yi ñoo ñu yar ci sport kon gars yi dañu continuer di def loolu quoi, amour la.
Foo ngeen fu ngeen toll ci wàccaa bi?
Mais gars yi pare na ñu ma gis gars yi pare nañ, waaw gars yi pare nañ ñëpp.
Talfa.
Waaw non Talfa wu loolu laa wax rek, loolu laa toog di wax keroog maa ngi koy wax Papa Sow, man la ko Talfa daaw mbër la mais bu ma ko gisaatee nii ren man damaa tiit sax parce que dafa am avancement bu gaaw bu gaaw. Ba pare nag bu bëri ci bëre bi ci xeex bi wax dëgg yàlla ak doole macha allah.
changement ci Mais ki muy dajal moo ko jur ci làmb yàgg daan ay champion, daan jara, daan jatli, daan Tigre Somone, daan Bekaay Tine, daan Yékini 2. Kooku adversaire boobu noonu est-ce que tiitu leen ci?
Waaw non parce que booy man booy ma gis nii ci géej gi booy am nañ doole mën nañ bëre macha allah. Non adversaire yoo xamante ne booy tolluñu sax fu ñuy ragalee adversaire ak yooyu, am nañ encadrement bu baax xam nga am nañ hygiène de vie bu baax aussi.
Dame Sène moom ki mu dajal moom dafa yàkkamti combat bi mujj ja bëggul lu dul jeudi jot rek.
Waaw xam nga ñoom ñaar ñëpp ay champion nañ, loolu laa wax tout le temps quoi, ñoom ñaar ñëpp ay mbër yu mun a bëre nañ mais Dame dafa jàng bëree à bas âge. Dame moom mbër la, kenn mënu koo génn ci mbër mi, Dame mbër kaamil la.
Borom paquet yi.
Wuu Dame chaque jour day dajjiwaat bu bees.
day daaji wala day téye paquet yi?
Chaque jour day dajje.
Garga 2 mi nga xam ne moom dafa gëj a bëree 2017 ba léegi gisuñu ko mu dal si ambulance la.
Mais Garga 2 mbër bu confirmé la. Day ñëw confirmé waat rek parce que Garga 2 ku ko xam-xam ni bërekat la, xeexkat la. Démb léegi nii loolu laa ko doon laaj, ma ne ko ndax pare nga, mu ne ma yàgg na. La même chose la mu wax démb. Donc lamb ji dina neex, lu ñuy wax rek mooy woo gaa yëpp comme que affaire fo la ñu def ko ci jàmm quoi, ñëpp ñëw.
Rendez-vous le 10.
Waaw incha allah jaajëf waaw Lamine.
Lamine ñu ngi toog nag borom cooli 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 may ma tuuti Baye Fall ma ñëw maa lay bëgg di la siyaar.
Waaw Xaadim Anta ñu ngi lay nuyu ah di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu suñu caméraman Lamine Lutte TV.
Foo toll ci wàccaa bi?
Waaw, pare na, ñu ngi ñoon ci dernier réglage yi. Dañuy ñëw def répété bu ndaw rek, toroxal seytaane.
Ah, répétition bàkku.
Waaw.
Njuug.
Non, lépp mën naa nekk.
Wala Baara Mbaye nga indi.
Kenn xamul luy ñëw. Fi mu toll nii daal maa ngi toog, maa ngi toog.
Ki ngay bëreel xam nga ne dafa dégg.
Non, daa dégg, doomu buur géwël la, xam na.
Géwél la de.
Waaye nag man damaa boole ñeeñoo géwël.
Ndande Fall nga dëkk.
Nekk ñeeñoo pare yor soxna géwël. Gaw lay di ma tëggal.
Loolu de neex na.
Ah.
Li ma jaaxal mooy yow sa dëkk Ndande Fall, boo fay dem da nga jaar Thiès.
Waaw, loolu dama su ma fay dem dama fay jaar, su ma ñibbisi dama fay jaar.
Mais léegi dégg naa da ngay teggi.
Teggi pour lan may teggi?
Touba lay jaar, mu jaar Thiès.
Kon de mu gën a sori yoon. Ah.
Ki ngay bëral Thiès la dëkk.
Waaw, reer julli Ëppale ma fay mbokk de, ci bunu këram laay romb chaque jour.
Ci kaw la dëkk. Yaa ngi ci dansé de.
Waaye danger lan.
Boo amoon message booy lancé, lan lay doon suur si mooy deux mercredi suba la, mercredi jeudi incha Allah nga dem ci dal da daj dëpp ga nag.
Waaw, li ñu wax d'abord mooy amateur, ñu ngi woo amateur yëpp, di leen wax ñu sañse ba rafet, ñëw ci yar ak teggin, muy waa Parcelles di waa Thiès, di wax ne làmb ji maag ambulance ñoo koy bëre, waaye duñ ay noonu, comprendre nga? Xaal ci benn diggante bu ndaw la rek, ay adversaire lañ ci pour benn 5 minutes wala 10 minutes. Après nag ku nekk nekk ci delluwaat ci sa yitte quoi. Waaye amateur yi ñu ngi leen di woo ci yar ak teggin, surtout loolu, parce que dëkk bi toll na foo xam te ne jamono ji daa yëngu-yëngu boo xam te ne faaw nit ñi ñëw ci yar ak teggin. Xam nga, ñu def ambiance, bëre bëre bu neex, ma daan ko mu ñibbi.
Moom nee na da ngaa yàgg ci yoon bi, nga bàyyi ko rek mu dem.
Non, moom mënu maa jiitu ci làmb pare ne ma damaa yàgg ci yoon bi, xanaa moom ma gën a yàgg ci yoon bi.
Ah, li nga toog bëriwul la wax.
Déet, loolu xëy na loolu xelu boppam la, waaye man daal li ma koy wax mooy na waaj te xam ne Garga 2 waaj na, ànd ak ay waa Jàmbaar Production bi yëpp, ànd ak ay mbokkam.
Da ngay xeex wala da ngay bëre?
Lépp mën naa nekk, dañuy xeex, dañuy bëre, incha Allah.
Soo amoon looy wax promoteur muy Mansour, nga xam ne lamb ji tëgg nañ ko le 11, renvoyé ko, tëggaat ko le 30, renvoyé ko le 10 nag, incha Allah, ñaan ci kàttanu Yàlla 10 moom day am, moom renvoyé du am.
Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Ah, li ñuy wax rek mooy état bi tamit nañ ko jàppale Mansour Ba, parce que tamit làmb ji dafa yàgg metti, comprendre nga? Ñu jàppale Mansour bu baax, jàppale tamit mbër yi, parce que làmb dafa metti quoi. Li nga xam ne nag moom moo ko mën a bëggal dëgg, di wax amateur yi ñu wuyu si, parce que ku ne làmb nocturne di nga liggéey ba wàcc, sañ sa ba rafet, ñëw ci làmb ji, di woo ñëpp, di woo waa Jàmbaar Production, di sant nag sama coach yi nga xam ne ñoom laa nekkal ak sama ndaw la mbër yi. Li ñu warloo nag man yëpp, wax dëgg Yàlla def nañ ko. Di sant nag sama buur géwël yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw tëggal ma, ku ci mel ne ñoom Lamine Naar, Armand Ndiaye, xam nga, ñu ngi leen sant bu baax. Di sant Kanji Production, di ko wax ni ko combat.
Patron, sama patron man.
Waaw, sa patron, sama patron, sama dëkkandoo moom.
Patron sama xarit.
Xam nga man sama goro la boole ci.
Ah ok.
Xam nga, kon ñu ngi koy woo di ko wax ni ko combat bi bëgg nañ daal mu jàpp ci billet bu baax a baax. Di woo encore ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour, di ko wax combat bi yegsi na, bëgg nañ mu jàpp ci billet yi. Di woo tamit premier ministre Amadou Ba, ministre des sports, di ko wax ni ko ñun ay doomu Parcelles lan, na ñëw jàpp ci mobilisation bi bu baax a baax.
Kon daal fas yéene ngeen mobiliser Cité Fadia, Parcelles, Cambérène.
Cambérène 1, Cambérène 2, ah, Nations Unies, Golf Sud, ah, waa Ndande, waa Médina yi tamit ñu ngi leen di woo bu baax, waa Dalifort, ah, ginnaaw raay, marché Walanka, maa ngi woo sama mbokk yi nekk foofu yëpp, di leen wax ni combat bi seen combat na ci ñëpp jàpp. Di woo wax dëgg yi nga xam ne ñoo nekk Pikine tali bu mag, ñoom Maxa Bijouté, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi, di leen wax ne ñëw jàpp ci bu baax a baax. Di sant waa Lutte TV bu baax a baax, xam ne ñoom ñooy site internet bi njëkk a xew ci jamono, gën a siiw, loolu Yàllaa leen ko defal. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, xewal ak sutura.
Borom paquet yaa ngi nii, Dame Sène, nga xam ne 24 juillet la fi mujj moom. Mujj fi 11 juillet, ñoo bokk juillet bi ñoom ñaar. Mujj dafa daanu ci caat, moom mu daan Tonnerre. Borom paquet yi, borom paal, maa ngi lay bëgg.
Siyaar naa la, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur. Di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu sa mbokk njaamu njaamu, di gànjool gànjool yi, waalo waalo yi, ak sa mbokk séeréer si.
Course mooy deux.
Waaw. Mais sant Yàlla bu baax.
Foo toll?
Ñëw nañ ba fa agsi fii nii. 15 jours mooy deux. Mais ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi.
Waaw, surtout.
Ba gars yi mën laale combat bi, parce que yàgg na trop te métti na.
Incha Allah dina am ci kàttanu Yàlla, dëkk bi am na jàmm. Xel dal na wala xel dal?
Taw weex saa romb nañ foofu. Waaw.
Mu jëm mi ma gis.
Loolu lépp Loolu lépp du problème.
yàkkamti na la de.
Yàggatul.
Dame, wàññiwaat poids bi, dama gis ne da nga wàññiwaat poids, lu tax?
Contact yi métti rek. Waaw.
Kon da ngaa fas yéene ñëw bëre ak Modou Dia.
Non, damay jëflante ak moom, pas bëre, jëflante. Waaw.
Bëre kay mënoo ci génn.
Jëflante lépp ngi ci biir. Jëflante lépp ngi ci biir.
Nee na la moo lay njëkk a dóor nag.
Dégguma de, dama ñëw pour jëflante ak moom, jëflante lépp ngi ci biir.
Comme li nga indi woon contre Tonnerre nga indi wala lu ko raw?
Lu ko raw.
Mais kii Modou Dia la, du jeex de.
Garaawul. Loolu moom la. Mais man tamit li ma waaj, waaj naa ko pare te incha Allah ci kàttanu Yàlla dama koy appliqué.
Dame, ngay bëre mbër mu ne la moo la njëkk a dóor, ndax di nga ko nangu?
Waaw, loolu moom xalaatam la, waxam xalaatam lay wax. Mais man ñàkk ma fayda ba taw sa morom góor ma njëkk dóor.
Mystiquement, moralement, mentalement, Dame Sène pare na.
Waaw, lépp pare nañ. Di ñaan la jour si yàlla na Yàlla def jàmm ci dëkk bi.
Dégg nga li Dégg nga li mu wax?
ba ma libéré samay supporters.
Nee na combat bee bi muy yàqu fekkoon na Santa ñu ngi ci yoonu Gambie, fekkoon na xuma kee ci yoonu Kébémer, affaire yooyu mystique bi pare na ko.
Waaw, yooyu yëpp dëgg la. Ñooñu yàgg buñ dugg si géew bi. Ñëpp bu ñëwee fan la ñu yem. Maa ngi moom si géew bi. Yaa ngi dégg?
Wala teen.
Kon nag li ci war mu war ko def na ko waaj. Man tamit li ma war ma war ko def dama koy waaj. Le jour incha Allah bu ñëwee dinañ xam kan mooy waaj.
Am na lu may dégg, dégg naa ñu ne am na ku la jëndal 10 bloc. Loolu am na.
Waaw, di waat gars yi ci billet yi na ñëw jàpp si, parce que man Yàlla maa dénk ay xale.
10 bloc laa.
10 bloc, 30 bloc laa bëgg ci làmb ji.
Loolu bari na de.
30 bloc laa bëgg. Di woo Parcelle, autorité yi, Amadou Ba.
Waaw.
Premier ministre, di ko woowaat ci combat bi mu ñëw jàpp si bu baax. Modou Lo di ko woo ci combat bi.
Le roi des arènes.
Waaw, di ko waat ci combat bu baax a baax a baax. Cheikh Kouyaté di ko waat ci combat bi. Yaa ngi dégg, Pape Malick Ndour, ministre de la jeunesse, ñu ngi koy waat ci combat bu baax a baax a baax. Pawlish Wagué, sama président écurie, di ko waat bu baax a baax a baax a baax. Père Manga, Père Bartine, di leen woo ci combat bi bu baax. Di mbokk woo sama mbokk gànjool gànjool yi, sama doom baay yëpp maa ngi di woo, ñu ñëw jàpp si lamb ji. Lamb ji métti na trop. Maam Père Ba kuy sonn si ñun, maam Père Ba moom waa këram yëpp, suñu yaay Adja Met Dramé, di ko waat ci combat bi. Di woo ñëpp, autorité Parcelles yëpp maa leen di woo. Sama waa koñ bàyyi ma kenn, Parcelles 1 ba 26, Grand Yoff, Arafat, Grand Médine, Cambérène, Nord Foire, Mboor Mboor, ñëpp maa leen di woo ci lamb ji.
Jaajëf.
Na ñëw jàpp si.
Rafet na.
Jaajëf.
Ci la war a bëre, doomu Père Ndiouga la, takk ay daal lay def, entraîné na ba pare, waaye petit ba mi dajal nga xam ne yàgg naa dugg Parcelle, len naa ko loo gis ci mbojum Parcelle, mu ne ma Parcelle la, ma ne serpent daa mel ni pare nga de.
Waaw, ñun noppi nañ de.
Yaa ngi ñàkk de.
Waaye gis nga nu ñu def.
Mais petit ba, est-ce que dégg nga li mu la wax signature ba?
Lu mu wax?
Moo la man, moo la ëpp doole, nee na da ngaa yàgg ci yoon bi.
Yàggatul, dama leen njëkk a am fit rek, njëkk leen bëre. Jour J moins 1 la. Suba la mercredi, ñu jëm ci jeudi incha Allahu rabbi.
Bi mu fi mujj sa écurie la dugg, Mbacke Faye la fi dajal.
Bàyyee naa dugg incha Allahu rabbi.
Deuxième fois mu fiy dugg.
Bu neexee Yàlla dootul dugg incha Allah. Bu jeudi jàmm incha Allah rabbi ci lay bàyyee dugg Parcelle bu neexee Yàlla.
Ban message nga am booy laale?
Ah, di nuyu waa Parcelle, di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama am di jàmm yëpp, di woo waa Parcelle yëpp, waa 1 ba 26 ans, di wax ñu xam ñu ñaanal seen doom, waaw, seen xarit, seen lépp. Di woo un homme responsable politique, ah, Khadim Gadiaga, di woo monsieur le maire Go Faye, di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, surtout sama waa Koña, waa Parcelle, waa Unité 11, di woo Baye Fall nekk cité Mixta yëpp, waa Yoff Apex 1, bàyyiwuma fenn, xam nga, di ñaan Yàlla ndam incha Allahu rabbi jeudi, ah, bu neexee Yàlla.
Force la ci yéen tey nga war a bëre, Garga 2 war a bëre, Dame Sène war a bëre, Talfa war a bëre, loolu dafa mel loolu rek force.
Oui, loolu rek force la quoi. Di ñaan Yàlla ñëpp am ndam incha Allahu rabbi. Xam nga, ñu def ko, ñu defee ko daal ni ñu ko daan defee bu neexee Yàlla. Yàlla may ñu ndam ñun ñëpp. Waaw, di ñaanal Garga, di ñaanal Dame Sène, xam nga, ak Talfa ñëpp. Waaw, di wax ni xam nga waa Parcelle la ñu ñaanal. Waaw, seen doom yi ñooy bëre incha Allah. Ñun couleur Parcelle la ñuy défendre. Kon ñu ngi woo ñëpp, di sàkku si ñëpp ñaan incha Allah rabbi, ah, ci kàttanu Yàlla. Di woo waa Casamance, waa Adiana, maa leen woo bu baax a baax, Jine Mori bàyyiwuma la, maa ngi woo ñëpp incha Allah rabbi. Jaajëf. Rendez-vous le 10 incha Allah. Jaajëf.
Yewwi Askan bi la tuddoog Gémeur, téléphone la yor. Am na appel manqué yu bare bare yu ne ci téléphone bi. Maa lay bëgg.
Waaw, delloo bëgg, sant Yàlla.
Jour J moins 2.
Waaw, sant Yàlla rek, ñun pare nañ de.
Mbaytin.
Waaw, sëñ Fall, loolu fee. Waaw.
Moo daan jarade.
Waaw, Yàlla noppi na.
Moo daan jatli.
Yàlla noppi na laa, sëñ Fall.
Moo daan Yékini.
Non, instant wax amul.
Lu des.
Waaw, jëf rek a des, daa am leneen.
Boo amoon message booy lancé, looy wax?
Waaw, sant Yàlla rek, di woo ñëpp, Mboor Mboor rek ñëpp, mafia bi ñëpp.
Ci fair play, jàmm.
Waaw, fair play. Sëñ Fall.
Rendez-vous le 10.
Mais xam nga
Baax na Lamine. Lamine, comme que jël nañ mbër yi pare nan la, Papa Sow moom mooy lépp yu jàmbaar li ci bari ci moom la. Wàccaay bi maa lay bëgg di la siyaar.
Ñu ngi lay delloo siyaar Xaadim Anta, di nuyu mbokk internet yi suivre Lutte TV yëpp, di leen jaajëfal.
Waaw, wàccaay bi fu ngeen toll jour si moins 2?
Waaw, jour si moins 2 presque jeex na, 48 heures du combat moom. Ñaan Yàlla ñu dem ci jàmm rek, mu dem ci jàmm, jeex ci jàmm incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla.
Ban message moom ngay lancé pour ñu war a ñëw lamb yu semaine tur la guddi lay doon, combat yi, gala bi, combat yi?
Waaw, boo nee journée des espoirs, gala des espoirs rek, wala loolu rek tënk na. Boo jëlee six grands combats def ko si benn journée, mooy organiser lu mag a mag a mag a mag a mag, di jox ñëpp rendez-vous stade. Dinañ ubbi bunt yi à partir de 15 heures. Ku ñëw 3 heures di nga fekk ñu ubbi bunt yi, ñu dugg ndànk. 18 heures pile ñu sifflé premier grand combat bi, war a commencé premier combat bi, jëm nag ba 22 heures, 23 heures. Maanaam fête la daal.
Gannaaw suba fête la ñu organisé, ku ñëw di nga gis cosaan, di nga gis aada, mais di nga gis ambiance boobu musul gis ci làmb, incha Allah.
Wàllum sponsor yi, wàllu billet yi, amateurs yi fi ñu war a toog ak yooyu, est-ce que yooyu yëpp disponible na?
Waaw, disponible na, ñun pare nañu. Xam nga suba am na làmb am, bu làmb joo jeexee rek ñun dina dem arène nationale ci guddi gi, def suñu installation yi ñu war def yëpp. Di wax nit ñi nag affaire yi méttiwul, sécurité bu doy lañ danañ ko jël incha Allahu rabbi. Billet yi cherul, supporter 2500 la, amateur 5000 la, loge bi 10 000 francs la. Yombal gars yi rek mooy dañuy def feetu quoi. Six grands combats boo ko amee te boo ko la yenn quatre combats yi, ah loolu cadeau la quoi, cadeau fin de saison la quoi.
Yenn surprise la mën a xaar?
Non, xam nga surprise boo nee surprise ba pare wax surprise yi leen di xaar dootul am sens, mais ku ñëw làmb ja sa yaram dina xasan, sa yaram dina xasan, loolu moom waxatuñ ko moom. Làmb ju mel nii mu ne du ma ne mos na fi am, du ma ne mos na fi am wala mos fi am, waaye dina ute yi fi daan am quoi, incha Allah.
Comme ni ngeen ko waxee, semaine nocturne.
Waaw.
Ngeen bëre, ngeen boole ay booy xamante ne seen ginnaaw dafa yaatu.
Waaw.
Lamb ji nar a nekk lamb guddi. Ndax tenir ngeen ci compte par rapport ak sécurité?
Waaw, loolu la ñu xam, mais tëgg nañ làmb boo xam ne booy am ginnaaw lañu, mais ay booy violent nag aussi. Ñoom ñi ànd ak booy ñëw yëpp ay booy yu bëgg làmb lañu, ay booy sportif lañu, mais du tee tamit ñun suñu matuwaay dinañ ko jël ba mu mat sëkk, mooy dinañ jël service bu doy ci biti ak ci biir ak ci biti incha Allah.
Ada Fass ak Zoss doon nañ dégg ñaan dafay def présentation Siteu, Lac de Guiers, est-ce que loolu c'est confirmé?
Waaw, non, xam nga làmb ji moom ñëpp yaakaar dina ñëw, ndax tey jii bu Ibou Afia di bëre di nga gis Ada Fass mu ñëw, bu Liss Ndiago di bëre di nga gis Siteu mu ñëw, bu Mbaye Tine ak Mbaye Tine Junior ak Mbaye Tine di bëre di nga gis Lac de Guiers ñëw, ak kan moo ci des? Naa mat na ah Zos bu tal Zos indi Talfa, indi Garga 2, indi Dame Sène, indi Ardo, indi booy parcelle yëpp, ñoom Cheikhouna, ñoom ñëpp, ndax moom ga Zos moom da ci am sept combats la ci am, xanaa moom kenn du ko fa jiitu sax moom incha Allah waaw.
Kaddu mu
Face à face su amul tamit, pourquoi pas ñu invité leen ku ci nekk ñëw tuus ànd ak sa waay di tuus, même bu face à face mënul am?
Bon, xam nga tamit, bon, ñun toujours dañuy bañ di jéggi charte yi quoi. Comme que dañ ne combat yi régulation ko yooyu daal, on préfère ñun, ndax li ñuy def rek dafa doy sëkk. Leneen lu si doolee ko rek dafay gën a neex nag, mais li ñu organisé moom, ñu invité mbër yi ak ñàkk leen invité yëpp, yaakaar ne ambiance dana am ba mu mat incha Allah. Mais nag am naa yaakaar ne ñoom ñëpp dinañ teew quoi.
Prochaine journée jàmbaar.
Waaw, incha Allah, bu kay bi ubbee octobre lañ bëgg a ubbiwaat incha Allah.
Kan lay doon? Ada Fass, Zoss, Lac de Guiers, Siteu.
Ada Fass, Zos, novembre Lac de Guiers 2 numéro Siteu.
Dégg naa yéen a ngi toggaat de.
Waaw, ñun duñu togg, ñu ne xam nga ñun restaurant la ñu yor, saa yi ñu yàqee rek marmite bi dañ koy ñulugaat incha Allah. Waaw.
Kon la amoon 19 juin, am nañu yaakaar dina amaat le 10 août.
Bi mooy dàq la moon 19 juin, Franc Sokh, Papa Sow, Siteu, am nañu yaakaar ne bi mooy dàq incha Allah.
Loolu neex na.
Waaw, incha Allah, ñax ñaan ñu ñëpp ñaanal rek. Lu egg rek yàlla sunu borom la, yàlla na ko yàlla mottale, ñu ngi sànq ñëpp su ñëpp ñaan aussi ah.
Jaajëf.
Jaajëf.
Lamine, kon le 10 incha Allah, 10 combat la. Premier combat bi Issa Junior, Issa Junior moom moo ko war a bëre. Dóor waar la nekk, Boy Fadia fii la nekk jàmbaar. Bu ñu fa jógee nag premier combat, deuxième combat ñu indi Belende Junior ak Bébé Modou Lo. Ki nga xamante mooy Petit Ba bu caaray mbooloo dina daje ak Serpent. Prince nan ko bàyyi xel, doomu Pikine la. Prince moom mooy daje ak aéroport. Ardo, Ibou Afia, Mbaytin Junior, Mbaytin 2, Talfa, Mbaytin Junior, Tony, Liss Ndiago, Nara Sogas, Dame Sène, Moudja, ambulance bu Thiès, Garga 2. Loolu ci luy baax la. Billet yi 2500 la, supporter ca kaw vert zone, ci suuf amateur yi 5000 francs, loos bi 10 000 francs la. Mansour Ba moo woote ak waa jàmbaar, di ñaan làmb ji ñu bëri ko ci jàmm, que le maire gagne. Ñoom ñëpp ay doomi réew mi leen, ku ne am nga fi ngoon mu neex ba mu naqari. Làmb cosaan la, foo ak ree rek la. Di ñaan làmb ji fees dell, journée yi neex. Le 27 Ibulaay mooy tëj, mu war a dox ci diggante Youssou Ndour ak Mor Kankang. Yeneen làmb déwén incha Allah. Lutte TV, Lamine Seck laa àndoon tey fii ci jàmbaar, jàmm ak xéewal.
Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Boobu daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man, pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga. Boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.